Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek trafic drogue international, mu nekk événement boo xamante ne rek jamono ji ak ab tiis boo xam ne daal dinay daanu nag ci njabootu Seck, ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Seck, nekk doom ci Idrissa Seck rek, dañ dinañ koy teg loxo ginnaaw ab opération bi ñu doon def nag ngir xeex lépp luy trafic international de drogue. Moom ci jëmmi boppam rek daal dinañ koy teg loxo. Ñi ko teg loxo nag nekk force de l'ordre yi, waaye nag jot nañoo gis ci moom rek lu toll ci 18 kilo yamba yoo xamante ne rek 18 kilo ci yamba, moom ci jëmmi boppam rek lañ wax ne nag moom moo ko dal di moom. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal di nañ ko gis ci intervention bi nga xamante ne rek doon nañ ko def. Li nga xamante ne rek moom moo ñeel boobu les pièces centrales, ñu daal di koy teg loxo. Mu nekk nag ay substances yoo xamante ne ak ay équipement yoo xamante ne daal di nañ ciy gis nag lu ci mel ni ay kit yoo xamante ne pour consommation bi. Ginnaaw opération bi nga xamante ne rek jot nañu ko def, ñoom enquêteurs yi ci seen jëmmi bopp rek daal dinañ réussir nag ba tekk juróomi doomu aadama yoo xamante ne rek ci réseau bi la ñu bokk. Ki ci jiitu nag kii di Abdoulaye Seck, nga xamante ne rek doom la ci Idrissa Seck, ñoo ngi ko jàppee comme membre actif bi nga xamante ne rek moom moo yor boobulee bande, nekk ab réseau boo xamante ne rek lii di trafic drogue la ñu koy def. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy amal nit ki démb nag ci diwaan bu Mbour lañ leen tegee loxo. Ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Seck nag, jamono ji rek mu ngi ca loxoy takk der yi. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàtte di abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.